Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñi ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amaan mbégte lool, macha Allah, bokk ak yéen sunuy jotaay comme niñ koy defee ci biir Xumbuta Dagana Officiel. Nee naa leen ku ñu bëgg a topp rek da ngay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagana Officiel. Bu ko defee nga mën a topp sunuy waxtaan. Ñi nga xam ne dañoo bëgg bagage yu jigéen yeeg yu góor yi, astuce yi comme bu góor ak bu jigéen yëpp, buñ demee fi nga xam ne ni mooy page Facebook Xumbuta Dagana, dinañ ko fa am incha Allah. Sunuy contact ñu ngi fa pour ñu bëgg a jokkoo ak ñun incha Allah. Kon mi ngi noonu, ñu am mbégte lool, macha Allah, bokk ak yéen waxtaan wi. Dañuy ñëw ci fàttalante comme niñ koy defee rek. Borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne maanaam auzu billahi min asheytaani rajim, mu ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Macha Allah, aaya bu am solo bu kéemtaane lool. Borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne, mu ne bokk na ci ay kéemtaanam moom Yàlla, mu ne wa min ayaatihi, nee na bokk na ci ay kéemtaanam, an xalaqa lakum min anfusikum azwajan, nee na ma bind seen biir xeet ay jigéen. Lu tax Yàlla bind ay jigéen ci biir xeet wi? Ñun ñëpp ñu war a am réflexe laaj lu tax loolu. Ndax bu ñu xoolee Yàlla fi mu njëkk a bindee mooy sunu maam Aadama, mu ñëw muy góor sunuy nopp, mu teg ci mu xam ne bu bàyyee noonu rek àdduna dina am lu manqué, mu bind jigéen pour ñëw, pour lan? Mu ñëw wéttali góor. Waaye ci dégginu aaya bi bari na ay façon yu déggin. Mu ne li taskunu ilayha, pour lan? Jigéen ñi nekk seeni dalluwaay. Kon mu am rôle bu am importance boo xam ne nii jigéen da ko war a jouer ci biir kër gi. Muy lan? Muy dalluwaay googu, te mu war cee taxaw taxaw bu am solo. Bu ko jigéen xamul rek dafay rate lu baree bari. Kon ñun ñëpp war nañoo def réflexe, xool lu tax Yàlla bind jigéen, lu tax mu indi ñu fi, lu tax, lu tax, lu tax. Ndax amul lenn loo xam ne ni Yàlla bind na ko te bund ci loo xam ne ni moroomam. Par exemple, fu mu bindee góor rek bind na jigéen, ci wàllu bàyyi may, ci wàllu lu nekk rek loo xam ne nii Yàlla bind na ko rek bind na góor ak jigéen. Am na fu muy waxee ne mu ne wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, lépp loo gis rek dama ci bind ñaar. Kon ku ci nekk rek war a mottali sa moroom. Bu ñëwee nag ci wàllu jigéen ñi, ñu war a nekk dalluwaay ci seeni borom kër ci façon bu ne. Jigéen da ko war a xam lan la ko Yàlla bindee ba tuddee ko foofu dalluwaay. Mooy boo nekkee ak sa borom kër mu ñëw ak état bu mu mënti nekk, yow ku jigéen war nga koo dëfal, war nga koo dëfal bu baax a baax. Ndax yow gannaaw Yàlla yow la yaakaar pour nga koy accompagner ci giiru dundam, pour nga koy wéttali, pour nga koy conscientiser bu ko jaree, pour nga koy conseiller des fois bu ko jaree, pour nga koy dëfal bu ko jaree. Ndax dalal bi nee naa leen ca commencement bi dafa bari ay façon yu déggin, kon mu war a tekki lu baree bari. Kon jigéen foofu dafa war a am taxawaay bu am solo bu mu war a taxawee, mooy dalal sa borom kër ci kaa bu mu mënti nekk. Mooy su génnee liggéeyi ñëw soxla na ku koy dalal. Góor ak ni ko Yàlla bindee jox ko responsabilité bi nekk ci biir kër, mu war a dundal, war a dëkkal, war a dëkkoo, war a faj, war a def charge yi nekk ci biir kër gi yëpp, macha Allah, ndax Yàlla moom la ko dénk. Kon kooku bu demee ñëw rek am na noo war a taxawee ci kanamam. Lu dafa yegg si rek salaamaaleykum rek nga ne maaleykum salaam, toog fi nga toog. Déedéet, am na noo war a taxawee. War nga taxawee ni taxaw mu yëg ne moom ñibbisi na ci biir kër gi. War nga defaru de telle sorte que mel ni kuy teeru buur.
War nga koo taxaw ba mu xam ne moom mi kat yëg na présence am si biir kër gi. Waaye doo def rek comme bu fi nekkul ak bu fi nekkee. Mooy bu génnee xëy na liggéey, yaa ngi ci xale yi, yaa ngi ci waañ bi, yaa ngi say activité, wekkoo nga sa abbaaya, sol nga say sër ak sa tiset, dangaa nekk sa activité, bëggoo sol lu set, bëggoo sañse, ndax lan day tilim, yooyu yëpp waaw dëgg la. Mais buy ñëw ci biir kër gi mu leer na ni des na une heure de temps mu wàcc ñëw, ah war ngaa changer nag comportement, war ngaa changer toogaay. Ci naka? Mooy ci defaru, mooy ci solu, mooy ci sangu ba set, sol sa yére yu set, fomp sa kanam, ndax kanam mooy accueillir d'abord balaa leneen di accueillir, ndax kanam dañ naan kaso la, kooku kooko tëjal mu xam ko. Waa ci loolu doo defaru, dangay sangu ba set comme ni ma koy waxee, ba septième temps bi génn, jonju ruq yeeg ruq-ruqaat yi, laal say parfum yu baax, sol sa yére yu set, sañ sa ba mu jekk, fomp sa kanam bu ko jaree, def sa tuuti poudre, defaru ba mu jekk, nga xam ne moom bu ñëwee dina xam ne ah fekk naa fi nag ku mat ku mat ku mat ku mat jeeg, comme niñ koy waxee Sénégal, fekk naa fi ku mat jeeg, fekk naa fi femme. Waaye yow bu dee ni ngay yendoo noonu nga koy gàttandoo, ah du am différence. Mooy tax bu demee du gaaw a ñëw, du la yàqamti, du la namm. Bi ci topp, gannaaw ba nga sangoowee ba pare, ba solu ba mu rafet, ba def li nga war a def lépp, li ci topp nag mooy gàttandu bi. Ah am na ñu ko mën nag, gàttandu seen borom kër ba mel ni kuy gàttandu seen papa buñ ko seenoon, ba mel ni kuy gàttandu seen yaay buñ ko seenoon, ba mel ni nag kuy gàttandu sa doom boo ko joon a gis na ma ko lool. Rawatina nag ci borom kër yi, am na ñoo xam ne mënuñoo gàttandu. Jigéen dafay gàttandu borom këram, di ko taxaw, di ko séentu bu ko jaree, di ko xool ba xam fan nga toll, monsieur mon mari, mbaa yaa ngi ci jàmm, di ko message, di ko xool. Loolu lépp ci xeetu defal la mu xam ne moom am na koo xam ne ni mi ngi ci àdduna, mi ngi koy soucier wu, mi ngi inquiété wu ci ay déplacement am ak ay dérangement am yépp, ay déplacement am. Waa maa ngi jéggalu. Bu génnee dina xam ne moom génn na, dina ko woo di ko xool, waa papa ci loo nekk, waa amoore ci loo nekk, waa nijaay, ah nuyoo guddee nga, mbaa jàmm la, lu xew, waa foo tollu, nga mën a xam repérer ko, nga mën a teg nag say bagage. Bu dee da ngay tàngal añ bi nga dem tàngali ko, bu dee reer la nga dem defari ko, bu dee da ngay defar ndox nga dem defari ko pour mu sangu, lépp nga xam ne da bu yegsee rek da koy mën a def. Waaw, gàttandu dafay baax, dafay baax, am na ci solo. Am na ñoo xam ne loolu da leen di marqué à vie, mën na marqué, am na point yoo xam ne day marqué nit ki à vie, gàttandu da cee bokk. Sa nijaay ñëw rek nga daw laxasu ko, gàttandu ko, waa nijaay ari jom nga lam ari, ah da ciy baax de, jom nga lam ari, nga daw gàttandu ko, loolu da ciy baax. Gàttandu sa borom kër, bu ko defee mu xam ne ah bàyyi na fi jeeg. Kon mi ngi noonu, lépp rek ci xeetu dalal borom kër gi, comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee, dama bind ci yéen ay jigéen ngir lan? Ngeen di fa dalloo. Dalloo gi du ñëw rek tëdd dallu comme noonu ñu ko déggee, mais bari na ay déggin. Xam naa nag dinañ ko gën a yaatal, point bi duñ ko gaaw a bàyyi ndax dafa am ay thème, ay sous-thèmes yu nekk ci biir, ñu war koo mën a yaatal nag, bokk ak ko yéen macha allah ci fàttalante, comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee rek, mu ne fàttali leen ma donte benn aaya la. Kon looloo tax rek ñu sonn di fàttalante, bëgg lépp jag macha allah ci biir néegu sëy yi nag, surtout sama mbokki jigéen yi ñëpp rek ak góor ñu ñu defar suñuy toogaay ñun ñëpp, rawatina nag jigéen ñi macha allah, rawatina jigéen ñi. Kon dañuy tegandi fii suñu baaraam rek incha allah ba beneen jotaay ñu gën ko yaatal incha allah. Ñemandi fii rek ba beneen. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp macha allah. May ziare sama nijaay macha allah, mi ngi ba réew ma, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, tawfiix, sutura macha allah.
Ñu yemandi fii rek ba beneen. Nuyu na ñëpp, ziyaar ñëpp, mbokk yi, xarit yeeg am di jàmm yi, soppe yi, ñëpp rek ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Ñu yemandi fii rek incha allahu ba beneen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.